Assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓooɓe Halwar TV, on calminaama gongol. Yaade to yaanoode wonaa ko boni, nde tawnoo en njehiino, en ngarino ɗo henne e Lamtoro Business. En njii, machallah, Kudi ko wannoo men présenté e semaine ɓennuɗo o ɗo, woni riz carton. Machallah, waɗi fayida no feewi, téléspectateur uji ɗi njiɗi ɗum, mbaɗi commentaire, ko ɗum tan saabi hannde kadi ngartuɗen ɗo henne ngam waddude e makko émission Waañ Adama Aissé. Wadde noon, banndiraaɓe, haa jooni kadi mi arta e ɗemngal olof, mbokk yi ak xarit yi, ñëwoon nañ fi semaine bi passé, def suñu premier numéro ak Lamtoro Business. Ngeen gis lim ñu présenté ci riz cartonné. Machallah, téléspectateurs yi bëgg nañ ko, aimé nañ ko, commentaire nañ ci lu bëree bëree bëri. Loolu moo tax tey ñu ñëwaat defaat rek moom suñu deuxième numéro. Kon xam nga nu ñuy def, dugg ci biir waañ bi, gisante Kudi, ñu xool lan la ñuy présenté. Wadde banndiraaɓe, njehen nder, ƴeewen Kudi ko waɗata men présenté e waañ Adama Aissé. Salamu aleykum.
Waaleykum salam.
Kudi.
Ça va, mbaɗɗa?
Ça va, aɗa selli?
Jam tan?
Mbaɗɗa e tampere?
Mawɗum, barikalla.
Ça va bien?
Jam tan.
Amis téléspectateurs Halwar TV, on njii ko mbinoomi on naane ko tan, en ngarino ɗo semaine ɓennuɗo, en ngarti ɗo henne, firti ko ngarnen ɗo en ɗo henne, machallah, mbaɗɗa min présenté riz cartonné, yimɓe ɓe njiɗi ɗum, mbaɗi ɗum aimé, mbaɗi commentaire. Hannde ɗum saabi hannde Waañ Adama Aissé kadi arti ɗo henne ngam wattude e ma deuxième numéro. Holko mbaɗɗa min présenté hannde?
Hannde mbaɗ ko présenté ko crêpe jambon, béchamel e fromage. Jooni saɗa waɗa crêpe jambon, béchamel, fromage. Jooni noon so min mbaɗa crêpe jambon poulet, minen cohla salade, sohla tomate, sohla betterave. Jooni min cohla beurre, jëlal beurre bi. Jooni min cohla kadi concombre, min cohla kadi oɗo nokkos, après jambon e farine o, fromage gruyère aussi. Jooni crème président o pour oɗo béchamel o. Ma sohla kadi ɓoccooɗe jeegom, fromage, e oɗo poivron vert, jaune, rouge o pour nokkos o e laaj e kaani guana o. E ma sohlu meew aussi.
Eyyi, caggal nde o waɗi men présenté recette mo jogori addande en, on paami ɗum. Wadde noon ɓooyata kadi wooda ko mbaɗɗen. Après jooni holto paaɗen?
E crêpe o paaɗen, puɗɗorɗen crêpe o. Jooni meew o mi fuɗɗorto.
Meew o fuɗɗorto. Kono mbokk yi, yéen a ko déggandoo, wax nañu, présenté nañu recette bi ñuy indil. Wax nañu aussi war a ànd yëpp.
Jooni
Léegi nag nee na meew bi lay commencé.
Léegi meew en poudre la, dama ko xooyal pour gagner du temps. Wala bu la neexee mën nga jël pëndaxu meew nga utiliser ko. Waaw. Soxla noonu. Jooni mi soxla bofoore. Léegi dama ci ajouté tuuti nokkos bi, waɗ heen seeɗa nokkos o pour jox ko plus de goût, moom laaj. Ma xool. Léegi poivre, tuuti kuddam. Sel. Ma def ajouté ci tuuti sel ci crêpe salé bi. Poivre ak tuuti sel. Waɗa heen poobar e seeɗa lamɗam. Ko totta ɗum plus goût. Léegi damay fouetter comme préparation. Mélange crêpe bi woni ɗo. Ko mélange crêpe o woni ɗo. Mi waɗa oɗo farine par seeɗa rek pat. Andu? Mi juma. Jooni farine o par seeɗa watte ajouté.
Ok. Haa wonta pâte walla?
Haa wayno ruy tan.
Haa wayno ruy.
Normalement ko foti waɗde mesuré.
Ok.
Comme ça ngannda mesure ma to tolnoto.
Fotaani ɓurtude.
Eyi.
Fotaani manqude.
Non, non.
Kon nag yéen a ko gisandoo, gis ngeen mu ngi ciy def farine bi, dafa war a yem. Warul ëpp, warul manqué.
Non, non.
Def na ci nen yi, def ci poivre, def ci xorom. Ba léegi ñu ngi koy topp ci waañ bi rek, xool lan la ñuy plat bi di jox.
Waaw, inchallah.
Inchallah.
Léegi mélange bi tamit warul am ay grumeaux. Warul am ay doom bopp.
Ay doom.
Ngay xool ci mélange ba xam diisul, bu diisul nga dolli. Su fekkee am na ay donju tamit, mën nañ ko segg ba tey pour pâte bi gën a kii, liis.
Sur hoore ma, hoto fijir terɗe ma. Sur hoore ma mbela, sa naati janngo suudu mawngu, daña jam, daña.
Demi-tasse.
C'est bon. Ma sotti.
Xaaral, mesurer ko, ma def moitié xool. Wala ma def pour alléger ko.
L'infécondité bouleversa son mariage, sujet des débats au cœur du village.
Ajouté waat tuuti farine, ma segg.
Parce que dafa commencé am doon.
Waaw, dafa am doon ci méthode bu ma appliqué la, yàkkamti rek. Léegi pâte crêpe bi moo nekk nii. Nga soxla œuf, soxla kii poivre. Bu dee salé bi la bokk, crêpe salé bi. Wala sucre.
Fromage, wala?
Non, non, fromage ñëwagul. Léegi dama war a segg tuuti. Mu commencé saaf. Léegi mën nga ma ko defal couvert bi balaa xooxu nen bi, poubelle baa ngi fi. Baal ma rek. Poubelle o nana. Léegi xaaral ma segg ko. Fromage bi si dee. Léegi nag dañ koy segg pour éviter mu am ay donju.
Ay donju.
Waaw. Waaw. Dama koy soxla. Léegi xaaral ma def. Léegi segg nañ ko ba pare. Léegi ñëw préparer suñu saaf, saaf crêpe bi. Léegi dañuy saaf. Am jël allumette. Cuisinière bi lañ jël. Léegi dangay jël tuuti beurre rek, maasale ko ci poêle crêpe bi. Wala boo amee crêpière rek, yaa xam. Sa ƴetti beurre seeɗa, a waɗat e crêpe o rek.
Jooni ko beurre o ɓolo cahirta ɗum?
Beurre o ɓolo mi sahirta ɗum. Ɗum fada seeɗa wulo rek.
Mais an mi yiyaani ma a waɗa utiliser diwlin kewɗo?
Non, non. Mi watta utiliser diwlin kewɗo walla beurre kewɗo. Seeɗa rek min mbaɗat utiliser pour économiser tan.
Ok.
E sa waɗi ni mbatta ha ƴettu forme poêle o fof. Ngoppa ɓenda.
Un jour, j'ai surpris Aram en larmes. Une voix qui sonnait comme une alarme. Dans son
So sa waɗi ɗum a fadat tant que ɓenda.
Dow o ɓenda.
Dow o so ɓendi après puɗɗa wahlidde. Eko.
L'infécondité bouleversa son mariage. Sujet des débats au cœur du village.
Ɗum de mbaɗano Aïcha e heñaade wawa waɗde.
O wawa fadde ɗum.
Keñiɗo wawa.
Ah, cuisine de fof daña patience moom. Kañum e patience yaade.
Kañum e patience yaade. Wadde onon rewɓe on nani cuisine kañum e patience yaade, parce que kala kaɗa defa ma ƴettana ɗum temps muɗum, paɗa ko namdi ko e haqqe muɗum ko totta ɗum ha timma.
Debbo woni aduna, woni fittaandu. Ngol deenorol jibini ndu faandu. Hol tampere e miijooji tampingo. Yontu haali e balɗe goɗɗe kadi.
Le crêpe, c'est tellement facile, c'est pas difficile. Appliquer méthode bi rek.
Jibini rolo dillini debbo. Terɗe taƴe jibini ñabbuuli. Woyi woy tiime ɗe pelle. Debbo maayi ubbe ɓuuri. Mette sunaare wontana mo ɓuuri. Debbo so waasi
Crêpe bi ba pare, léegi maa ngi entamé sama sauce béchamel. Jooni mbaɗan fewde sauce béchamel o. Sauce béchamel su ma koy defar, dinaa soxla kii beurre. Après ma ajouté ci sama farine.
Farine bi jarul xooyal, jarul def.
Non, non, danga koy def direct ci beurre bi. Léegi dama koy maasaleeg beurre bi. Lu yam rek, lu yam rek. Xaaral, xaaral. Léegi dolli farine. Léegi mi waɗat heen farine, kañum e beurre o mbaɗanmi mélange. Mais ça par seeɗa. Seeɗa. Ça va. Farine o yoni jooni. Jooni mi ƴettan meew o. Léegi damay jël sama meew. Jooni waɗi farine o e beurre o hawri ni. Jooni ƴeew.
Meew o mbatta heen.
Waɗa ajouté meew o. Léegi damay ajouté sama meew. Ma di ko fouetté ndànk.
Yewtan ma. An suka debbo, kettoɗa keɗomi waajo ma.
Ndiyam ɗam heen kadi.
Waɗ ɗo e carafe o. Ɓeydu goɗɗo verre ndiyam. Eyi, mi dillinat ɗum tan haa natta waɗde ɓooɗe. Dama koy yëngal nii pour éviter mu am ay grumeaux. Mais bii boo koy defar dafa war a am kiyam spécial, marmite am.
Ok.
Buñ koy defaree.
Warul nii nii yenn kii.
Non, non, dafa war a am marmite bu dul jàpp lay doon, comme aluminium yi.
Comme aluminium yi.
Ci lañ ko war a defee. An foti waɗeede pour waas jaggude.
L'infécondité bouleversa son mariage. Sujet des débats au cœur du village.
Au fur et à mesure kii bi di ko jàpp, chaleur bi muy fondre. Au fur et à mesure chaleur bi ne jagg ɗum tan, jiita ko farine o e meew wonta pâte gooto. Ene way ko waɗde ajouter goto verre encore e carafe o tan. Présenté.
Ɓeyda.
Moƴƴi.
Moƴƴi.
Léegi dama koy yëngal rek ba mu maase. Mais waɗan kam un peu de sel.
Sel.
Ngay def une pincée de sel rek. Moƴƴi. Waaw, ɓeydu seeɗa tan.
C'est bon.
C'est bon. Jooni vache qui rit o arat fromage o. A ɗum waɗi d'un coup rek.
Voilà.
O waɗa ajouté fromage o, faden waɗa fondre. Waɗen fromage goɗɗo. Waɗ fof. Ay cinq fromage waɗat heen vache qui rit.
Ok.
Léegi mën nga def sa cinq fromage vache qui rit, bàyyi mu am fondre. Après ñu door a ajouté gruyère bi. Suñu crème béchamel mu ngi en cours. Fromage baa ngi fondre. Aɗa waawi addude nokkoso on cuillère mbaɗa heen pot o ɗon. Eyi, nokku cuillère haa les e trois couleurs ɗi. Moƴƴi. Nga yokk sa nokkoso ay. No yoni, bo am trois couleurs fromage. Joni poivre seeɗa. Un peu de poivre tamit ngeen ajouté ko ci. Mbaɗa heen seeɗa poobar e nokkos ma seeɗa.
C'est bon.
Moƴƴi e. Jooni jambon o arat après fromage gruyère o. Eyi, mu ci def sama jambon. Léegi jambon maa ngi nii. Ajouté jambon bi. Léegi ma door sama fromage. Ndànk. Mën naa jël bii sax pour éviter boobu xoos ko. Léegi crème bi liquide bi tuuti. Danga koy ajouté. Def naa si. Waaw, voilà. Voilà, ndax tanewul. Tëjee ko. Léegi suñu crème liquide président mu ngi ci def lu yam rek. Gis nga suñu kii jambon fromage pare na. Suñu béchamel jambon fromage ak crème fraîche pare na. Léegi après dañ koy def ci biir crêpe bi, emballé ko, door servir, tegaat ko ci kaw poêle bi rek. Crème baa ngoog. Ay crème o nani woni jambon fromage nani pari. Joni mélange o aɗa wawi ƴettude cuillère ma ƴeewa goût o so moƴƴi, ñu emballé. Yow.
Ƴeew noon, ko min ƴeewanto mon goût o, onon tartar ɓe, ah.
Mu ngi leen di xoolal goût bi.
Maa ngi leen di xoolal goût bi.
Lépp ci télévision Halwar TV.
Machallah.
Waaw, j'espère que dina leen neex.
Machallah, téléspectateur, TV, kontaan na.
Léegi ñu emballé.
Ɗum toll nii ci emballage bi lañ jëm.
Lañ jëm, waaw.
Ten ko waɗde emballé après jokken.
Kon dinaa soxla assiette.
Assiette.
Sama emballage bi la peelo oɗo nan ɗon. Wala ma jaxaso. Bisimilla.
Léegi ñu jublu suñu emballage. Gis nga, léegi dañuy jël ci crème bi nii bu am jambon bi, nga def ko ci nii digg bi, après nga collé ko noonu. Mun naa jël beneen bi, lal ko nii en attendant defar beneen emballage bi. Gis ngeen, c'est tellement facile, dara difficile ci. On dit emballage o crêpe fromage jambon non ɗon. Mais mën naa wàcc ñaari yi, ma entamé waat yeneen. Gis ngeen jambon bi ak crème bi, fromage bi. On dit nga kii ko nii, xaar tuuti, nga ëlbati. Paɗon seeɗa, on ni bete ɗo no weeɓiri ni, ɗum wadde reproduire fof.
Jooni après iwata, tasata, watta heɗa?
Non, non, an ƴeewat méthode ma rek, l'essentiel yo won nder rek.
Yo won nder rek. Ok.
Ko teddungal jinnaaɓe maaɗa.
Un jour, j'ai surpris Aram en larmes. Une voix qui sonna comme une alarme. Dans son esprit, un choc sema la panique. Traumatisme, angoisse et d'autres causes s'expliquent. Stress, trouble menstruel qui dure. Douleur, infection qui perdure. L'infécondité bouleversa son mariage. Sujet des débats au cœur du village.
Ey mon jinnaaɓe, kettode daanda. Wona yawaare e mooɗon, njiɗmi ko njeewten. Ey mon jinnaaɓe, kettode daanda. Wona yawaare mooɗon, njiɗmi ko paamondiren.
Debbo woni aduna, woni fittaandu. Ngol deenorol jibini ndu faandu. Hol tampere e miijooji tampingo, yontu haade e balle goɗɗe karmingo. Koko tawra walla
Tey plat bi laa leen doon présenté mooy crêpe jambon béchamel bi ak fromage. Léegi accompagnement bi salade, bu leen neex salade mayonnaise, ngeen accompagner ko. Bonne dégustation. Hannde ko ɗum gaddanno mon onon waa Halwar TV. Crêpe jambon fromage waɗi accompagné e salade mayonnaise et légumes. Bonne dégustation.
Ey mon jinnaaɓe, kettode daanda. Wona yawaare e mooɗon,